Yàlla mi ngi naan wa man it, ma fàtte aaya bi. Am na fa borom daal subhanahu wa taala di ay woo kii, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa min aymanikum, wa min aymanikum, wa man ittaxaza waraa dalik, man ittaxaza waraa dalik fa ulaika humul zalimun. Jaam am na, aay bi laa fàtte, suratul mu'minin la nekk, aay bi laa fàtte. Jaam lu amoon na.
C'est ça mon problème, lii mooy sama problème. Ñu bëri dañuy gis ne dañuy def vidéo bi rek reetaan jàll. Déedéet, mais jàngat la. Ndax ki juum ci alxuraan rek la ñuy ñëw di ko reetaan wala déedéet? Déedéet, alxuraan man dama ci juum, ñi ma ko gën a xam dañ ciy juum, keneen ak keneen mën na ca juum. Loolu du problème mu juum ak ñàkk a juum. Waaye nit bu demee ba ñëw ci am pénc daa di wax ne moom day dajji nangam, ay kilifa yoo xam ne dañoo bind ci xam-xam seen ku ne natt seen wàllu xam-xam ba xam ko. Yow nga toll ci jàng, ay gone di la déglu, topp ci sa ginnaaw, abonné ci say compte, ngay def live, ñu di la déglu, di déglu li ngay wax. Amaana ñàkkut ñoo xam ne sax ci yow la ñuy jàngee, nga di leen officiel ay bind naan leen lii kii li mu wax fii du dëgg, kilifa sàngam moom mii àgg na ci wax ne kilifa yëpp fenal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di taf naan Sëñ Tuubaa nee na lii, lii du lii, demewut nii, nangam sàngam. Ba ñi lay seetaan sax te bëgg la dañuy jàpp ne kii boroom xam-xam la, alors que ki xam tuuti donte moog yow a ànd day xam ne kii ci jàng la toll. Ku toll ci jàng nag su ñëwee ci penc mi ne day def daawa, te kii def daawa pour man li gën a tuuti ci li mu war a xam, li gën a tuuti laa la wax, xam-xam mooy li gën a tuuti ci li mu war a xam. War na am xikma, war na am fasaxa, war na xam naka lay def ba message bi mu bëgg a jàllale mu jàllale ko ci doomu aadama yi te du ko gaañ, du gaañu. War a mën a wax alxuraan ji ay yu leer, war ko mën a wax, war ko mën a firi. Au moins que war nga mën a jàng alxuraan ba mën a xam alxuraan ji li muy wax, man koo wax ju leer ba ku ko dégg xam ne kii li muy wax leer na. Au moins que nga xam ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi kat, xam bi wér ak bi wérul, mën a jàngale ba mën a dugal message ci nopp, ci bopp nit ki. Mais taf rek ne damay dajji, damay dajji, te alxuraan bu jub mënoo koo wax. Loolu la ñuy ñëw di ko dénoncer pour ndaw ñi xam ne ñi bëri ci ñoom di def seeni logo naan def nangam, ci jàng lañ toll. Man ak ñoom ñooyam, dañoo toll ci dem jàngi. Kon ñun lii la ñuy dénoncer, muy dëgëru fit gi nga xam ne noonu moom la waa bisi dëgëru fit ba taxaw naan day dajjale, day dajjale, te alquran bu leer mënu ko wax. Suñ ñëwee ci moom li mu wax ne ma nga suratul muminin, muminina mooy xad aflaxal muminoon. Li mu wax waxuma la muminoon, waaye daa amul ci alxuraan. Wa min aymaanikum amul ci alxuraan. Baqara ba naasi amul baat bu tudd wa min aymaanikum, waxuma la ak aaya, amu ko. Li ñu xam ci alxuraan mooy xad aflaxal muminuuna, qad aflaxal muminuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uun walladina hum an illaghwi mu'riduun walladina hum lizakati faa'iluun walladina hum li furujihim xaafiduun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin. Lii lañ xam. Soo demee ci suratu nisaa yi tamit am na fa, mooy wa in xiftum alla tuqsitu fi lyatama fankixu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulaatha wa ruba fa in xiftum alla taadilu fa waxida aw ma malakat aymanukum. Soo demee ci suratul maarij tamit am na fa, muy illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Soo demee ci suratul nuuri tamit am na wa qul lil muminina yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ba ca aw ma malakat aymanahunna. Mën naa mu desee nen, mais lii lañ xam ci alxuraan ci yu demee noonu. Kon ku toll ci jàng, demal nga jàngi. Réewuñu ku juum ci alxuraan wala ku jaxase. Man mi mën naa am li ma wax sax ma jaxase ko. Waaye nag kuy daawa di dajj ak a saxal moom, da nga ñu jàngal alxuraan ju leer naññi, wa illaa da ngay noppi dem jàngi, wa illaa ñi lay déglu xam ne yow mii kat ci jàng nga toll, xamoo dara, nga dem jàngi. Dëgëru fit nag weesuwut mënoo tari alxuraan ju jub xocc, wëlbati ko ne da ngay daawa di saxal ak a dajji, naan da ngay dajji waxu mag ñi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.